Moo xam ay intérêt ma tax, moo xam luñ ko digoon la, moo xam leneen ak leneen. De toute façon, man daal, wax dëgg Yàlla, li muy wax daal dëgg-dëgg. Man daal wax yi daal, Sénégal daal fi ñu toll. Xam nga, nit daal, sa waxu démb ak sa waxu tey dafa war a niroo. Say wax ak say jëf dafay niroo. Man li may wax toujours mooy ñi yor poste yu mag yi, nañ xalaat ci ndaw si, xool ci ndaw si. Waaw, doole bu ko Yàlla mënoon a jox tey, tey mu ngi nii, ñàkk na ko. Da ngay dem ba nga xam ne sax ñi naan dañ nañ ko yërëm ak jigéen la ak affaire yooyu. Mais moom it am na jaar-jaar ak nit ñi. Moom bi muy am yenn position yi.
Mais imam, mënuñu jàpp ni moom dafa am ay principe? Li tax Sénégalais yi jàpp ni jaaroon na fi, mais loolu bu fi jaaroon, est-ce que nekkul tamit réalité yi mu nekkoon mu war ko def noonu la ko war a defee?
Ah, man
Est-ce que nekkul ni dafa am ay principe garde? Parce que c'est pas la première fois muy wax contre waxi troisième mandat.
Waaw, loolu moom, wax jooju moom, wax dëgg Yàlla, bu dee affaire troisième mandat la, man ba ma ko dalee dégg ba léegi, dégg gu moom mu soppeeku ci. Nee na nag looloo tax. Nee na looloo tax, Yàlla na fekk muy loolu. Waaye man jaar-jaaram ci wàllu politique yi mu fi yor, ay nit ñoo xamante ni nii am nañ naqar, dégg nga, ñoo xam ne dañ leen jaay doole, nit ñëpp gis ko te loxoom setu ci. Donc looloo tax man, wax dëgg Yàlla, taxawaayam bii mu am, xëy na Yàlla na nekk rek muy xeex troisième mandat. Loolu xëy na mën naa nekk kafaara ci yenn yi mu jaar-jaar yi nga xam ne nit ñi jàppal nañ ko ko. Mais man de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga tey imam moom jëwrin la rek, jëwrin boo xamante ni dañ ko indil ay dossier ne ko diw takk na. Moom mu gis ni diw takk na, moom en tant que moom jëwrin, mu war a def mooy xool kooku li ñuy wax dëgg la wala du dëgg, mu daal di koy topp. Est-ce que nekkul ni Sénégalais yu bëree bëri dañu juum comme noonu? Ndax buñ ko bëggee ñëw rek condamné ko ci loolu day yomb trop.
Waaw, xam nga daal.
Ndax buñ nee la diw takk na, yow nga nekk benn ministre boo xamante ni yaa yoroon justice.
Waaw.
Ah, ñu jekki-jekk ñu ne la ñooñu takkatuñu, moom mu contre loolu ne suñ ko indee sax moom du ko voté. Moom tamit, est-ce que nekkul ni dafa xamoon lu nekk ci biir dossier bi?
Gis nga, sëriñ bi.
Waaw.
Dossier yi fi jaar ca Karim Wade ak Khalifa Sall, ni mu demee.
Day
Loolu laajul njàng mu sori, laajul xam-xam bu bari. Boo xippee sa gët, say gët di xool rek, xam nga ne lii mbiru politique kese la. Wax dëgg Yàlla, maanaam ñii tëjuñu leen ndax réew mi, tëjuñu leen parce que dañoo yàqal réew mi, tëjuñu leen parce que dañoo tooñ askan wi. Mais dañ leen a jàpp, tëj leen, kii ñu exilé ko, kii ñu def ko di, c'est parce que dañoo jàpp ne ñoom mënoon nañ yàqal jamono jooju président bu ñu leen defut loolu. Yaa ngi dégg, bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ ne loolu amul, ki nga xam ne moo taxaw taxawaay boobu tey nekk menace par ñoo, xeex bi ci moom la tourné. Donc li affaire politique la, du leneen.
Mais imaam, mënuñu ko ñu jàpp ne affaire politique loolu nekkul lu yomb.
Waaw.
Mooy Karim Wade, Khalifa Sall, ndax dañoo am ay dossiers yoo xamante ne dafa takk. Mimi tamit xam lu nekk ci dossiers yi, tey bu contré, est-ce que moom amul raison?
Dama ne sëñ bi, gis nga dossier yi fii. Non, kan moo la wax ne ñii dafa set? Ñii ne Karim Wade, ku ko mën a setal fii ci réew mi?
Mais da nga nangu, di nga nangu rek ñu amnistier ko noonu?
Non, man waxuma sax amnistie bi, man la weesu laay wax. C'est-à-dire bu fekkee dañ leen indil liste boo xamante ni nangami nit ñoo ci nekk, ñoom ñëpp ñu war leen a topp ci yoon, ñu seppi ci kenn mennam Karim Wade. Loolu xel mën na koo nangu. Ñi ci des ñu bàyyi leen. Procureur ba nga xam ne moo yoroon dossier ba, fa mu toog la yëg ne dàq nañ ko, mooy procureur Alioune Ndao.
Alioune Ndao, Alioune Badara Ndao.
Waaw, Alioune Badara Ndao. Donc ñooñu, mbir mi du mbiru yoon, du mbiru dara. Affaire politique la. Loolu nag tekkiwul ne ñii set nañoo kii, waaye dañ mbir la moo xam ne politique moo koy doxal. Donc mi nag da cee taq.
Mais Mimi, lan mooy taxawaay? Est-ce que mën naa amaat ak relation ak opposition bi fi nekk?
Waaw, parce que àddina moom fi ñu toll nii, lu ne mën naa xew ci politique. Politique moom ànd ak tàqalikoo la. Lii muy wax su leen convaincre, parce que lii tax ngeen ànd ci politique, ñun ñaar mën nañ nekk ay adversaire, mais ñu dem ba mu yàgg gis benn adversaire boo xam ne kii dañuy lekk, dañoo nar a lekk. Bu ñu bennoowul, ñun ñaar ñëpp lay lekk.
Kon Stratégie politique mën na boole Mimi ak opposition bi.
Waaw, loolu moom mën na nekk moom.
Mën na nekk, surtout buñ demee ba ci xeexu troisième mandat bii nii, bu ci dëgëree, gars yi loolu mën na leen dajale ëllëg.
Leen dajale.
Te loolu ñu bëri loolu day dajale ay Oui.
Kon bu boobaa offre politique mooy am. Kon bu boobaa Mimi dootul xool idéologie politique bi ma am. Mais stratégique politique lay teg pour mën ci nekk loo xam ne dafay génn. Waaye nag dañu gis ñenn ñi nga xamante ne dañoo sës ak président Macky Sall. Ñi ngi wax waxu troisième mandat. Te président dafa ne woon du ma ne oui, du ma ne non. Nga gis ni sax am na yenn ci sénégalais yi dañu ne conséquences yi mu am ci élection locale yi ñu génn ak législative yi, mooy ay nit yu la dénk seen réew, dénk la, wóolu la, nga am loo waxtaan ak ñoom, ne leen sama mandat bi mooy sama mandat bu mujj. Ñu war la koo laaj ngir nga leeral ndax am na ay jëf yi fi jaaroon ci 2011. Ñu bëree bëree bëri dañu jàpp ni dañu sanctionné président Macky Sall ngir troisième mandat bi ñuy dute ci seen bopp. Nag ñu gis ku mel ni Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci wàllam, ñi ngi défendre li nga xamante ni mooy troisième, ba ci Cheikh Kanté ñu ngi défendre troisième mandat bi. En tant que yow sa xalaat, nga xamante ni yéen ay imam ngeen, ay régulateur social ngeen, lan mooy sa gis-gis ci ñi nga xamante ni même bu président waxagul lu leer, ñoo bëgg a dugal xelam ci troisième mandat, ñoo bëgg a dugal askan bi, indil leen communication troisième mandat pour défendre ko président Macky Sall?
Waaw, xam nga lii yëpp, ñii bu ñu demee bay wax tey naan na président def troisième mandat, ay demande sociale ak yooyu, wax yooyu, loolu président moo ubbi bunt boobu, parce que moom moo warul woon wax du ma wax waaw, du ma wax déet. Gannaaw ba mu waxee déet, kon moom moo ubbi bunt bi. Ñii lii ñuy wax yëpp du lu am solo. Li am solo mooy waxu président bi ci boppam. Jàpp naa ne président ba mu waxee la mu wax, bind ko, wax ko fu nekk, wax jooju waratul woon jël kàddu mukk naan du ma wax waaw, du ma wax déet.
Mais est-ce que nekkul askan bi ñoo yàkkamti? Ndax bu dee président bind na, wax na, mënuñu woon xaar ba décembre 2023?
Lu ñuy xaar?
Décembre 2023.
Jaru dara.
Mu xool ndax day tàggatoo wala tàggatoo.
Politique demeewul noonu. Politique, liy xew déwén dañ koy waxtaanee ren di ko waajal.
Mais élection yoo xamante ni ñëwagul, troisième mandat bi nga xamante ni moom nee na jafe-jafe Sénégal yépp mooy mbiru troisième mandat, deux mandats lay yem.
Moom moo ko wax.
Moo ko waxoon mu leer.
Ba pare moo ko waxoon mu leer, ne ku ko fay xaar du ko fa gis. Ba pare ñëwaat ne du ma wax waaw, du ma wax déet. Kon wàññi na 50% ci kàddu ga mu joxe woon.
Est-ce que nekkul dañu indi loo xamante ni def ko actualité te du actualité?
Actualité la fi mu nekk.
Waxi troisième mandat te réew mi war a liggéey.
Gis nga réew mii nii, ñu ngi li ñu war a def, ña ngi koy def. Wax moom fii ci Sénégal duñ ci des gannaaw. Fi mu ne bu nee waaw ñu wax, bu nee déet ñu wax, ñu wax, bu nee du ma wax waaw, du ma wax déet, nii wii nii non, nit ñi wax. Xam nga kon yooyu yëpp li am solo mooy lan? Mooy sàmm sa kàddu. Boo ko xoolee ci diine, wa awfu bil ahd inna al ahda kaana masuulan. Na nga matal sa kóllëre, mat sàmm sa kàddu. Wolof ne gor ca wax ja. Jàpp naa ne ñii koy wër di ko wax ñëpp naan ko ay troisième mandat, 98% yi seen intérêt dong nga tax. Ñii ñu ngi tiit ëllëg naan bu président daanoo fu ma jëm, est-ce que duñ ma topp ci nangam ak nangam? Yooyu rek moo tax ñuy wax. Waaye moom dafa ami mbokk. Président bii nii daa ami mbokk, am nay mbokk, bokk ci famille bu baax. Dañuy waxtaan ci Espagne ak benn waay boo xam ne moom Fatick la dëkk. Dafa xam way juru président bi. Mu ñuy wax ak sama benn xarit, mu ne ñu ndeyu Macky Sall, mère bu baaxee noonu, jàmburee noonu, man mosuma koo gis. Mu ne jàpp naa ne sax président bi su bëggoon, su doon yëngu sa affaire yàlla sax, pour mën naa doon walliyu, ndax yaay ju baax. Léegi nag gis nga, bu fekkee yàlla dimbali na la nga am way jur bu baax, dafa am loo xamante ni doo ci dugg. Jàpp naa ne kii ay mbokkam duñu ko seetaan mukk ci àddina muy jéem a dugg ci ay troisième mandat, parce que loolu da ngay yàqal say doom, yàqal say sët, yàqal sa famille, parce que yaa waxoon ba pare dindi sa kaddu, amatoo sa kaddu. Ñàkk kaddu googu noonu topp la, topp say doom, topp say sët. Def naa ay mbokkam duñ ko nangu de. Lan lay dawati bay daanu? Teraanga ban lam nit mën a amati ci àddina te amu ko?
Nekk nga président de la République, am nga ñaari mandat. Lan moom, lan nga fi yokkaat? Lu fi des? Dara, dara desu fi.
Mais imam, ñun lu ñu jaaxal ba léegi déggaguñu ci kàddu président mu ne day def troisième mandat.
Non, président, man personnellement.
Wala da ngeen a gis ay actes yu muy posé yu wane ni day def troisième mandat?
Man sax, man waxuma ay actes. Mais man li ma gën a métti mooy nii wii nii non. Te nga wax non ba pare. Yow wax na ñaari mandat lay def. Bii mooy sama dernier ñaareelu mandat nekk dernière. Nga wax ko ci làmmiñ. Bind ko ci téere. Sa ñi la wër ñëpp waxal la ko.
Kon daal sa gis sa seetantal mooy li lu lënt loolu moom moo jaxase doute boobu quoi.
Abdoulaye Waaw, c'est-à-dire doute boobu mu créé Def ko ci bopp Sénégalais yi. Ñu ciy wax moom munoon na leen koo dawal. Parce que du yoon, parce que yelloowuñu ko.
Parce que si diine dañuy wax ni da ma yaribuka ila ma la yaribuka.
Waaw, mais fii sax kaddu la. Kaddu goo xam ne da nga koo bind.
Bind.
Wax ko. Ñu fi ko. Yi ñuy firndeelee wax yëpp dajee ci. Nga wax ko yow ci sa bopp. Bind ko. Say gaay waxal la ko. Bindal la ko. Taxaw ci ay plateau défendre na bii mooy ñaareel bi, mooy dernière bi. Nga ëlbatikuwaat naan du ma wax waaw, du ma wax déet. Mais c'est grave.
Mais li may wax depuis sànq ba léegi, est-ce que nekkul askan bi seen yàkkamti ak niñ ko defee débat, xam ni koo xamante ni dafa ne woon bii mooy sama dernier mandat, def mandat am dem. Léegi nag buñ ko dugalee di nga def wala doon moom, est-ce que nekkul lool moo koy may fit mu bàyyi xel ne ah kon de war naa mën a amaat troisième mandat?
Déedéet.
Mais buñ ko bàyyi woon ba décembre 2023 mu def déclaration, mu xam ni day dem, mu jeex.
Alaaji, yooyu dama ne politique moo dul demee noonu.
Mais est-ce que
Politique lii xew fii ak at ak 2 at dañ koy waxtaanee tey, te lii dafa jeexoon ba pare. Jeex na, yow yaa wax gor ci wax ja.
Est-ce que nekkul ni ñuy météo ci wàllu politique moo sonal Sénégal?
Non, loolu moo politique ñoo ànd. Dañuy jàngat, di xool lan moo war a xew ëllëg, acte bi lan moo koy jur ak lan la mën a jur. Loolu du tekki mukk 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 nga ni li ma waxoon damay delluwaat gannaaw 50 % ne nii wii nii non. Ba nii wii nii non jooju moo jox ñi fit ñi taxaw di ko quartier mbedd yeeg naan ko ay demande sociale xawma, nii wii nii noo ji rek moo ko indi.
Ah, parce que dañu gis ni képp koo xamante ni wax na pour jéem a xalaat ci troisième mandat bi moom doo fa fanaan.
Waaw.
Maître Moussa Diop dal na ko. Ñu bëree bëree bëri dal na leen. Ba ci mimi mii ñi doon wax dal na ko. Léegi nag tey képp koo xamante ni défendre nga waxi troisième mandat, dafay mel ni président daf lay mosal li nga xamante ni mooy suukar. Ba ci sax gouvernement bu bees bi nga xamante ni def nañ ko, ñu bëree bëri dañu wax ni ñiy défendre troisième mandat wala ñu mën a xeex ak ñi nga xamante ni ay candidat lañ ëllëg, ñooñu la ñu jox ay poste ministre.
Waaw, lii daal sëñ bi, wax dëgg Yàlla, wax la joo xam ne waruñu woon nekk fii di ko wax. C'est parce que moo waxoon sama ñaareelu mandat, sama dernier mandat. Gor ci wax ja, kilifa day sàmm kaddu. Kilifa day sàmm kaddu. Ñun loolu mooy suñu diine, loolu mooy suñu aada, loolu mooy suñu baax-baax. Bis bu delloo ginnaaw ci loolu nag, ah léegi askan waa ngi noonu, peuple baa ngi noonu. Ablaye Wade mi fi doon wax maa waxoon waxeet, fi mu mujj nit ñi gis nañu ko. Te moom ëppul doole Ablaye Wade, ëppul xam-xam Ablaye Wade, ëppul bayre Ablaye Wade.
Kon Troisième mandat bu fi jubee mun nañu dund li fi amoon 2011.
Mais dund nañ ko ba pare. Li fi amoon ci jamono Wade, li deegum ci at yii nii, mais dafa ëpp. Nit ñi dañuy dee rek, dañuy dee rek. Troisième mandat nga wax ko ci réew mi ni ak ni réew mi mel, kooku bu fekkee bakkan yi tuuru wuñu, kooku tawfeexu Yàlla la rek, Yàlla la rek, mais lu ne mën naa xew.
Mais ni mu bëgg a yaatalee langue politique bi, loolu moom dal na sa xel? Su Amnistie Karim Wade, amnistie Khalifa Sall, ñu dellu si waat, xam ni sénégalais ku si nekk suy tànn compétence lay tànn, dootul nekk rek benn opposant moo fiy nekk wala kenn la ñuy yaakaar ci opposition bi mu am fi doole.
Yaatal.
Mais bu ñu indee Karim Wade, indiwaat Khalifa Sall ak yeneen candidat yi ñëw di déclarer, fekk processus yo électoral bi ñuy wax muy yoon bi ñu ubbil ko ku bëgg a bokk bokk, foog naa dinañ dem élection yu neex.
Élection yi daal, neexaay bi fi muy tàmbalee mooy moom mu bañ cee bokk. Waaw, parce que jeexal na. Waaw, ki nga xam ne jàngul, xamul droit, xamul dara ci liñ bind ci kayit yi, te ñooñu ñooy ñi ëpp ci réew mi. Ñooñu xam nga lu ñu xam? Kàddu. Seen constitution wala seen droit ak seeni loi, ñoom kàddu lañ jàpp.
Mais constitution bi mën na ko may mu def troisième mandat, mais kaddu bi.
Waaw, non, xam nga constitution yii moom, dégg nga, mbir la yoo
Parce que am na fu ñuy toll dañ naan dañuy laaj avis.
Non, mënuñu laaj avis fii. Parce que kon dinañu wax droit mooy lan. Parce que moom moo wax, waxal boppam. Bindal boppam. Ay gaayam wax ko.
Loolu ay bind yu ñu changé mënu koo dindi. Lii mooy li sax, mooy li dëggu. Léegi indiwaat ñeneen ñi ci affaire politique.
Non, Munoo xaar ëllëg comme ni président Abdoulaye Wade defoon, dem laaji xalaatu Conseil constitutionnel bi, buñ ko validé, mu dem troisième mandat.
Xam nga, Conseil constitutionnel fii ci
Parce que ñoom ñi ngi séparé diggante candidature ak li nga xamante ni moom mooy mandat.
Conseil constitutionnel fii ci Afrique wala fii ci Sénégal, du ñu def lu président bi bëggul. Bis boo déggee ne ñu ngay dem constitutionnel, jàppal ne 90% li président bi bëgg la ñuy def. Loolu la histoire jàngale. Conseil constitutionnel la ñuy wuti. Yow, Conseil constitutionnel, mais kan moo leen fa teg? Ku leen fa teg? Ku leen fal?
Mais comme yéen ñi jàng diine, est-ce que affaire bi noonu la war a demee?
Non, warul demee noonu. Parce que
Parce que bu ñuy wax al adlu wal ihsaan.
Waa, atte.
Atte, oui.
Atte, attekat ki nga xam ne moo war a atte ñëpp. Kooku nit ñi dañoo war a dëppoo ne ku maandu la, ku xam atte la. Mais attekat yi ngay gis fii tey, ñi ci ëpp li ñuy atte maanduwul. Xooluñ si Yàlla, xalaatuñ ne ëllëg dinañ dekk ci kanam Yàlla ñu attewaat li ñu atte woon. Ñoom li ki leen fal rek, li mu bëgg mooy moom la ñuy def en général. Ki leen fal rek, nam ko bëggee noonu lañ ko koy doxalee. D'ailleurs sax, balaa ñu lay fal ñaare, dañuy xam ne yow da ngeen di wax ba d'accord, man nga maa defal lii, ma defal la lii, ci condition yooyu la ñuy amee yenn palto yi. Donc Conseil constitutionnel, man jàppuma benn yoon ne bu fi desee rek mooy problème bi réglé na, day gën a yokk sax.
Est-ce que xalaatoo leen ni fa lañ war a jëm?
Xalaatuma ko.
Pour laaj avis conseil bi.
Déedéet, loolu xalaatuma ko. Fii amut avis bu ñuy laaj. Alaaji Siise, dégguloo li ma la wax? Kii moo waxal boppam ci wolof, kenn leelu ko suukar, bind ko ci téere.
Mais président Imam, président Abdoulaye Wade waxaloon na boppam.
wax ko ci télé.
Bi mu waxalee boppam, gars yi ne ko yaa waxoon, mu ne maa waxoon, ñëpp ne ko waaw, mu ne maa waxoon waxeet.
Waaw, léegi maa waxoon waxeet boobu.
Mais kii mën na bañ a wax maa waxoon waxeet, ne waa conseil bi moo ma jox droit ma bokk.
Wax na waxeet, 50% ci wax waxeet ci la toll. Parce que nii wii nii non, loolu genn wàllu wax waxeet la. Léegi mottali ko kañ moo des wala mu bañ koo mottali, mais 50% ci wax waxeet moom def na ko. Comprendre nga?
Jërëjëf imam, ñu jugee ci question bi, seetantal yi am na solo. Liñ ci gën a wax mooy président Macky Sall, kàddoom war na ko tënk ba warul sax ñëw ci kanamu sénégalais yi ne damay def troisième mandat.
Kaddu du yem ci nit ki kese, mais day topp ba toppaale famille.
Day toppaale famille.
Waaw, topp ay doomam, topp ay sët sëtam, sët sëtaatam.